سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكل فرح وسرور وغبطة أبذل أحسن التحية لشيخ محمد البشير ابن الشيخ عبد القادر, di ko ñaanal yàgg ko wér, ngir mooy kilifa jataay bi. Lépp nag ci kàddu Sëriñ Amsatu Jaxate, chef de village. Waaye bu nu tàmbalee ci moom mii di ndawal sëriñ bi yor kàddoom nag, dafa nuy xàllal yoon nag, nu jël nuyoo boo xamante ne bi day toll ni bàjjo, jëme ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bassir, te ñaanal ko mu yàgg ànd ko wér. Ñu jëlaat nuyoo boobee jox ko nag Sëriñ Sidi Abdoul Ahad, jël nuyoo boobee nag tàbbal ko ci mboolem njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ñu nga xamante ñooy dereetam. Jëlaat nuyoo boobu nag jox ko mboolem kuréel yi fi daje ci turu Sëriñ Amsatu Jaxate, mu wax ni sëriñ bi sa kàddu bi mu ko déggee, dégg kàddu Sëriñ Abdou Lahad Ka mii nga xam ne mooy borom dëkk bi, yilif lépp lu aj ci dëkk bi, la muy xat-xat ba mu wootee rek dafa bég lool te sant, ndax ñi mu woo ñëpp dañoo ñëw. Amul benn chef de village boo xam ne jot na la téléphone te ñëwoo. Te bari na ci ñoo xam ne sax nañ indaale woon dañoo mujj dellu ngir xam ni jataay bi xajoowut lépp. Kon nag loola bu la nuyoo sant la gërëm la, jaarale nuyoo ba ci kilifa yooyu, day yëkkati kàddu googu ba nga dégg ko, xam ne kon ñi nga xamante ne bi moom ñoom la jaboote te woo leen, njumal nañ seen nopp ngir déglu ko, te biñ ko déggee wuy si nañ ko. Lépp nag yaa ko moom. Waaye chef de village yi itam mi ngi leen di sant cant gu rëy rëy, ndax njëkku leen a woo tey te mësu leen a woo te teewuñ ni ñu teewee. Lépp nag lenn rek a ko waral, muy yëngutu ak jihaad jëm ci Sëriñ Tuubaa. Wala seen jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Sëriñ bi ni liggéeyloo amuñu benn soxla bu du dégg ak bëggam rek, mën caa xëy mbaa ñu gontu ca, mbaa ñu fanaan ca, mbaa ñu yendu ca, mbaa ñu jàng ca. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne sëriñ bi yilif gim nu yilif nag da cee boole yitte woo, ndax nii ko Sëriñ Abdou Lahad Ka waxee, Cheikh Mouhamadoul Bachir mii daje na fi ak nun, dajewaat fi ak nun, kon mbir mi yitteel na ko. Ka moom mbir nag mu yitteel ko, yow ma ñuy sàmmaloo di la saytuloo, boo doonee as gor yow da nga farlu dox doxin yoo xamante moom ka lay yilif dana xam ne lii ñu la jox yaa ngi ciy defar te doo ci yàq te doo ci nangu ak yàq dugg ci. Kon sëriñ bi noo ngi sant di gërëm, di ñaanal Sëriñ Muntaxa yegg ko wér, di la ko ñaanal, di ko ñaanal Sëriñ Sidi Abdoul Ahad, di dox cant gu rëy nag Sëriñ Abdou Lahad Ka mii, ndax ku am sago la, ndax li mu yilif ak ni mu ko yilife, bu amutoon sago dana bari ñol ñol joxente ne bii dana bari. Sëñ Amsatu Jaxate nag ku ko xam xam nga ni mës la am benn yitte bu weesu jàngub téeréem, dem ci toolam, dem ci jàkkaam. Ndigalu ko dugal ci lii, ni mu nu ci dugale mboole son nun ñi fi ne. Nun ñëpp nag bu fekkee ndigalu nu boole ci yëf yi, kon daan war a mën a déggoo. Kon am nañ pas-pasu laxasaayu takku tey dégloo, te sëriñ bi la nga bëgg na nga ko waxee, insha allahu doo gis mukk ne lottu nañ ca. Wa insha rabbi la urad sawandi sama ma ko waxoon. Kon nooy loolu war nañ caa wàll lu baree bari. Noo ngi sant ak gërëm tey siyaara tey balu wax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.